Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu am mbégte nu ñu koy defee saa su ne di leen digtal seen émission Autour du micro. Tey nag seen émission Autour du micro mi ngi dalal kenn koo xam ne ràññee nañ ko lool ci kujje politique yi. Assemblée nationale bu nekkee ne am na député yoo xam ne askan bi yoral na leen njukkal, ci la bokk, muy Cheikh Bara Dolly. Ñu xam ko bokk bu baax a baax, mu bokk ci parti bi di Bokk Gis-Gis. Mu fas yéene doon sama gan, ñu waxtaanee ci lu baree bari. Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Pape, di am mbégte bu baax vraiment te ñëwaat suñu kër, suñu ci émission bu am solo bi nga xamante ni Sénégal yépp ñoo koy seetaan. Di la ndokkeel bu baax ci taxawaay bi nga am ci wetu peuple bi, di gërëm ñëpp, di ñaan kilifa diine yépp Yàlla defal leen jàmm, di ñaan réew mi jàmm.
Jërëjëf Cheikh Bara. Dama liir fan yee passé benn article, ñu ne yow ak Pape Diop seen diggante dafa ñagas jamono yi. Tamit ma seetlu, dama ne Pape Diop dafa jege lool jamono yi Macky Sall, bu jaaxal ma trop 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 trop. Waaw, loolu dañu lu xew?
Waaw, maa ngi lay sant. Xam nga àddina moom, nit ku nekk en général am nga sa liberté di wax leen yi wala nga bind ko, mais li am solo bu ndey mbili gi toogee lu mu la si wax loolu ngay jàpp. En tout cas maa ngi lay rectifier sur moi, sur Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Waaw, Cheikh Abdou Mbacké.
Voilà, léegi li am solo mooy président Pape Diop sama grand frère la. Pape Diop bi ñu ànd ak moom boobu parti bi amul. Yàlla dafa dogaloon boobu taxawaay bi ma amoon, jiite woon marabout de l'extérieur, mu xam sama taxawaay ci wetu kilifa diine yi. Te mu xamoon ne am na ay relation yu am digg des digganteem ak yenn kilifa diine yi. Te ma gis mu jàpp sama papa benn jàpp boo xamante ni comme man maa nekk sama xaritu papa, ku ko jàpp rek maa la war a jàpp. Ma may tam man ni ko dama lay jàppale. Suur boobu bi ñu gisantee man ak moom ba noppi, Yàlla dafa dogal Yàlla mu yëkkati benn enveloppe di ma ko jox, ma delloo ko ko ni ko soxlawuma xaalis bi parce que maa ngi woon di tukki boobu. Ma ne ko li nga xamante ni moom laa bëgg te nga xamante ni daal wér na te nga xam ne boo li ngay wax dëgg la, mooy jël ma teg ma sa wet, ma ànd yow di liggéey. Boobu jamonoy Abdoulaye Wade la woon, boobu maa ngi woon PDS. Après mu ne ma automatiquement dangay wax madame Kane moo fa nekkoon, ñu def la sama cabinet nga nekk sama conseiller. Lii moo indi sama diggante ak Pape Diop. Ma liggéey moom au niveau de Sénat 5 ans. Mu jàpp ma rakk, ma jàpp ko mag, ndax sama papa danaan mooy taawu kër gi. Booba léegi nañu ne si élection législative à 2012 bi nga xamante ni ñëw na, man bokk naa ci ñi nga xamante ni c'est membre fondateur. Maa toog bureau, ma ne ko comme situation bi demee nii, nañ jéem a wut dara, jéem a dem élection. Boobu ci la ma njëkk a wax ni ma yow day doo génn fukki yu njëkk yi parce que xam naa sa taxawaay au niveau de Touba. Yàlla dogal mu yóbbu ma 41e position. Boobu Iba Gueye mi ngi fi woon, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Te moo la waxoon
te moom waxoon doo génn si fukki yu njëkk yi. Ba élection yi passé ba ma ko wooyee dina ko mais nii mu ne ma non, yow sama diggante yow du poste. Ma bàyyi noonu continuer sama liggéey vraiment ba situation bi am kat 2017 ñu def coalition ak maître Ablaye Wade. Après ñu yóbbu ma liste départementale, man ak sama grand frère suñu Cheikh. Ma nekk député de liggéey. Kon loolu am na loo xamante suma diggante moom politique lalu ko, te même bu politique bi jeexee ànd gi day continuer, ndax man loolu laa gëm ci nit. Ndax li Ablaye Wade defal Pape Diop, Pape Diop du ma ko mas a defal parce que mënu ko. Kon yaakaar naa te bi mu tàggoo Ablaye Wade ci politique teewul mi ngi xamante ak moom ak ñeneen ak ñeneen. Moussa Sy mi nekk Parcelles, li ko Pape Diop defal du ma ko defal, te bi mu waree dem dem na. Nit ñi nag en général bu ñu gisee benn situation bi, am na ñoo xam dañ si profité, mais li am mooy bi nga xamante ne ñu ngi tëgg maanaam coalition Yewwi Askan Wi ci élection locale bi passé, waa PDS dañu demoon ci coalition bi waxtaan ni ak ñi nga xam ñooy Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa, te Pape Diop jógu ko. Bi ñu demee ba si biir coalition boobu antuwul, président Ablaye Wade wax Pape Diop ni ko wutal dara, formel dara, ànd seeg waa PDS ngeen dem si coalition boobu noonu. Pape Diop daal di contacter ñi nga xamante ñooy famille libérale bi ak ñoom Mamadou Diop Decroix, tàmbali def consultation pour ñu créer benn coalition. Bi ma wooyee ñëw mu wax ma, ma ne ko day ànd ak sa famille naturelle mooy gën, waaye li ëpp solo mooy nañu xool intérêt peuple bi ñu ànd ak ñoom, ndax lii mbirum gox goxaan la, du mbirum nit koo xamante da nga bokk ci parti. Ndax parti du fale. Gox goxaan yi ñoom ñooy fol ki nga xam moom lañ àndal. Bi ma ko waxee sama xalaat, après mu dem mu ne léegi comme dañuy def dara, dañuy xool parti bu nekk ñaar nit nga joxe ko, mais parti Bokk Gis-Gis man la ñu joxe woon ak Moussa Diakhaté. Ñu daal di dem ci Pape Sarr, fekk mu jotoon commune coordination communication bi. Bi ñu demee ci Pape, ñu ne Dañuy war a samp li nga xam mooy turu coalition bi ba pare ak logo bi. Ña fa nekkoon ñëpp, waa PDS, ñoom Mayoro Faye, ñoom yónni woon na 9 mai 97 Diallo, yaakaar naa moo teewoon. Kenn ku nekk wax la nga jàpp ni mooy turu coalition bi. Mais bi ma agsee si man, ma ne leen man de damaa jàpp ni proposition bi may joxe mooy coalition Wallu Sénégal, parce que Sénégal dañoo sonn coono boo xam il faut ñu wàllu si, ñu wàllu leen. Man maa joxe turu coalition bi.
Coalition boobu la PDS demee.
Ci la PDS demee. Mais man maa joxe tur bi.
Ah, tur bi ci yow la jógee.
Tur bi si man la jógee. Man maa ko proposé, ñëpp ñu ànd si dem yóbbu ko si na ci leader yi, ñu accepté ko. Sama làmmiñ la jógee. Maa joxe tamit logo bi, ndax am na ñoo xam bëgguñu woon mu nekk logo PDS, ndax dañ doon wax naan nañu def bokk gis-gis PDS. May leen déedéet, nañu def maanaam logo bi, nañu ko def logo PDS boo xamante ni day am xobu dugub bi, ndax Ablaye Wade nit ñi xàmmee nañ dugubam te kenn mënu fee kere lu bees. Ndax loolu daloon nañ daa jox exemple sax à 2014, suñu parti bi ñuy dem au niveau département Mbacké, coalition bi mu demee woon ak réew mi, kenn xamul coalition bi, moo tax amuñu woon dara, te boo Iba Gueye moo fa nekkoon, moo tax mu pertoon maire Mbacké. Kon nit ki bu fekkee ne am loo xam ne nga fa jaar, da ngay am expérience benn. Yàlla dogal bi nga xamante ne loolu am na, tur bi génn, ñu tàmbali def maanaam fii si Radisson benn maanaam daje pour war a def investiture yi. Su boobaa nag laa daal dem man ci sama baas, ñu daal di tànn ko ñëw Abdou Salam Bass mu toogal fa parti bi. Mais parti boobu tey bi muy négocier, ñoom dafa wax waaw Wàllu Sénégal ni leen ñoom soxlawuñu département Mbacké. Sama parti moo wax loolu.
Te parti moo wax loolu.
Moo wax loolu, te fekk man déclaré naa sama candidature.
Pourquoi? Déggoon naa sa candidature.
Voilà, parti bi wane ni ñoom soxlawuñu département Mbacké, na leen jox commune Mbacké ak Dakar. Y a un problème. Bi ma yëgee loolu, ma ne lii non, mënut a nekk, parce que bokk gis-gis bu ñu koy wax, sama jëmm tax ñu bokk gis-gis. Ndax li ma si peese bariwul ko si peese. Yàlla nag dafay nangu dogal, ndax population bi bu fekkente ne xam nañu chaque jour si plateau yi ak lu mën na ñuy tudd bokk gis-gis, sama jëmm la, parce que sama liggéey moo ko waral. Bon, loolu bu fekkente ne am na ñoom ñu soxla woon, kooku humiliation la lay nuru ngir intérêt ay nit. May tam ma daal di taxaw, ñu yónnee ma audio bi, Abdou Salam Bass def audio yónnee ma ko, daal di négociation bi kat mënut a nekk, parce que ñun bii lañ soxla ak bii, mais soxla wuñu bii, soxla wuñ bii, soxla wuñ bii. Ah, bi loolu amee, bon, ma téye audio bi, wax ak président Pape Diop, ni ko daal seet naa ni du ma nekk candidat. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko comme que yéen nee ngeen soxlawu leen, dama leen ko yombalal. Bon, mu ne ah, am nga sañ-sañ naa nga naaw ñu waxtaan. Après ma dem sëñ Bass Abdou Khader, dem ci sëriñ Sidi Abdou Lahad, dem ci xalif général de Mouride, kenn ku nekk ma dem, ndax ñooy samay kilifa, waxtaan ak ñoom ak situation bi. Ndax bu dara dee xew te gisuñu ma, dañuy defandi leen la fekk ni lii moo am. Mais leen lu nekk dama leen koy wax, ndax lu muy dugg lu nekk ñoo tax ma dugg si, te bu ne woon bàyyi lii ma bàyyi ko. Bi nga xam ne waxtaan ak ñu par ñoom, ñu proposé ma pour dugal ma ci commune Touba. Ma ne Serigne Sidi, commune bi dama ko bëgg a jiite pour nekk maire Touba.
Maire Touba.
Ndax 59 milliards jox nañ ko ki ko yore bi mu fi nekkee ba léegi te gisuma lu mu def, te dama bëgg accompagner Serigne Mountakha ak yéen ci liggéey bi, ndax man naa ko. Serigne bi daan ne ma jàmbaar nga, waaye du ma la ko dénk. Sama diggante yow nag da ngay koo xam ne da ngay dem sama doom di sama xarit, moo tax il faut waxante dëgg am si. Mën naa la dugal ci conseil bi, ci équipe bi koy doxal, waaye du ma la ko mën a jox, Abdou Lahad laa koy jox. Mais tam ma sant ko, gërëm ko. Mu ne ma kaay dugg sama oto, ma dugg si otoom dem këram, mu taral ma, wax dëgg yàlla daal di may ñaanal ma ñëw. Bi ma ñëwee tamit wax naa ko sëñ Mountakha, waxal ko sëriñ Bass, wax ko sama waaju sëñ Baara Dolly. Bi nga xamante ne nii dem naa ba dépôt bi parce que des ay une semaine, am sama benn xarit boo xamante ni ci métier bi lay liggéey. Mu woo ma téléphone, mu ne ma day boo bañee dem élection dafay nekk erreur, malgré que sa parti xeex na la, mais demal sa bopp ba xam li nga am, parce que mënuloo toll fenn fi PDS bi nga xamante ni moom bokkoo si moom, nga taxaw ni boo ënt PDS, PDS du gañe Touba, ba pare nga bañ a seetaan, su boobaa APR day gañe, te bugguma APR gañe Touba. Mais tamit ma daal di décision ba mu jël, ma réunir daal ne ko pa daal di woo Pape Diop ne ko damay dem ak sama naqar, mais il faut ma dem parce que damay sauver sama honneur. Après débloqué ko ñeenti oto ay 4x4, indi leen si département bi, ñu wër maanaam commune yi si 2 fan pour day la liste. Ci laa am juróomi commune yoo am ay liste: commune u Sadio, commune u Taïf, commune u Madina Ak commune Ndioumane ak commune Mbacké, yooyu yëpp am na fay liste. Bi ñu dajalee ba am liste yi, may tam ma daal di def liste départementale. Musuma ko def, mais tey bi mu ko defee, aw ma si benn yoon boo xam préfet woon na ma sax ni ma am na kii, fekk ni am na ñoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw di ma jàppal ci liggéey boobu. Metti woon na. Nelawuma ñaar Ci une semaine, 2 fan yoo xam ne nelawuma pour defar liste yi, débloqué ko sama moyen.
Une semaine, une semaine. Sa parti seetaan la.
Sama parti seetaan la, amul benn moyen bu mu fa dugal.
Ñu ne yaa bañ a jël moyen.
Waaw.
Wala dañoo
Léegi après bu loolu amee.
Waaw.
Dana si agsi. Bi loolu amee, may itam ma continuer ba liste yi taxaw, ma ànd ak le monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw, di ko féliciter, di ko encourager ak mboolem ñi ma àndaloon, ñu tàmbali liggéey. May la Pape, bi ñu tàmbali liggéey, commune yooyu nga xamante ni maa tax ñu am liste, commune bu nekk jox naa la 50 000 ak 50 litres carburant pour pré campagne. Def 10 000, 50 000 spécimen, def naa ko Dakar yoon, indi ko Touba. 50 000 spécimen, parti defaru ko, maa ko defar. Defal lu mat 15 000 tiset, def lu mat maanaam 12 000 posters, indi Touba. Communication 3 millions 5, sama carburant def naa 7 millions. Loolu lépp bu fekkente ni am na, parti defu ko, maa ko def. Fekk bi may dem, dama ni man bugguma dugg si dara di si am gàcc. Comme situation bi demee nii, ci laa jaay sama benn terrain bu nekk fii nga xamante ni mooy aéroport, hangar bi, ci benn notaire, jël 35 millions yóbbu dugg sama walis, jël sama benn 4x4 Land Cruiser V8, jaay ko sama benn xarit bu ñuy wax El Hadj Dia bi nekk APR te nekk Bambey, à 16 millions, boole xaalis bi dem campagne. Génne 11 oto, samay oto yi ne sama parking yi, 11 oto, walaru 300 millions la oto yi, yóbbu ko Touba campagne. Kenn jàppale wu ma. Bi nga xamante ne dugg nañ ci campagne bi ba campagne bi des 4 fan, Pape Diop woo ma, ma toog ak ay réunion ak ay nit. Mu ne ma ne ko: "Président de situation campagne bi ñi ngi si, mais ba léegi lan ngay def pour Touba?" Munuma sax loolu laa doon dee, moo tax ma lay woo. Léegi ma ne ko: "Commune yi nooy def?" Mu ne ma: "Commune yónnee naa la seen xaalis." Commune yooyu nga xam ne maa defal si, commune bu nekk ñu envoyé la Orange Money 500 000, teggi ma man loolu.
Te yow yaa defar liste yi.
Damaa defar liste yi. Loolu du léegi, loolu nekk deuxième humiliation encore, parce que mënoo nekk le coordonnateur département, nekk le candidat département, ñu yónnee commune yi xaalis, yow yëguloo ko.
Mais ci loxoy kan la jaar?
Nee na Abdou Salam Bass la ko yónnee, ñu yónnee ko ay wari seen candidat ya fa nekk, te candidat yi man maa leen defar, man maa leen xam. Xamu leen, Pape Diop xamu leen. Ñu yónnee ñooñu. Bi ma jógee man di campagne dem Sadio sax, ka nga xam mooy suñu candidat dafa wax ne du ma recevoir, parce que man yurut xaalis boo xamante ne sama xaalis la, xaalis bi ñu ko jox directement Dakar la jógee.
Te yaa defar liste.
Sama defar liste yooyu, maa leen jox moyen pour campagne, maa leen jox spécimen ñu wane, maa leen jox carburant aussi jamono boobu noonu. Bon, moo tax que commune yooyu noonu dem ma fa campagne, parce que comme dem naa si benn ñu wax ma loolu, te kii yónnee na xaalis boo xamante yógguma ko, bu ma demee si ñoom lan laa leen di wax? Kooku ñàkkal sa bopp fayda la. Moo tax dem ma si commune di campagne, ma concentré wu sama commune Touba, commune Mbacké, muy département bi, pour battre campagne foofu. Ajjuma ku ñuy wax Gallo Niang ak kenn Mbay député, président Pape Diop woo leen. Xam nga campagne bi jeex na.
Àjjuma, waaw.
Alxames la ñëw ba si àjjuma mu jeex. Président Pape Diop woo leen, bi mu leen wooyee jox leen xaalis, nit Touba 10 millions, Mbacké 5 millions. Bi ñëwee ma ne du ma ko laal, soxlawuma ko, ma refusé xaalis bi, parce que bi ma Pape Diop wooyee naan ma yónnee naa commune yi kenn ku ne 500 000, ma naan ko loolu jaaruwul, parce que nanga naa mu raccroché sama téléphone en nez encore.
Mu raccroché la woon comme ça.
Oui.
Ok.
Bi ñu continuer mu di ma woo, ma itam jëluma ko téléphone, parce que lu mu may ak lu mu dee dee sama grand frère la, mais may sëriñam, parce que sama cër bi ma am, muy li ma sëñ Touba defal, du ma ko foyee. Pape Diop ngor moo ma bàyyi ak moom, mais du def def, ndax ñi mu defaloon ñëpp lu ëpp li ma defaloon banan ko. Te benn poste député laa seq ak moom, te mu proposé ma gagné département bi, te askan wi ma tànn doon ma tànnaat incha Allah. Mu raccroché sama téléphone ànnee, bëgg ma woo téléphone, jëluma ko. Foofu la booba léegi nag jotante woon téléphone.
Local yi ba tey.
Ba tey. Mu woo sama papa téléphone, sama papa waaw ma ñëw, mu ne ma lii ak lii, ma leeral ko ni mu demee. Mu ne ma lii nga wax nii day loolu la ma Abdoulaye Wade bëggoon a def. 98 maa fi nekkoon, Dem ba tàmbali kii, mu yebal yeneen nit pour bëgg, maanaam bëgg maa kii, ma taxaw gis sama bopp. Daal nit da ngay am fulla. Loolu sama papa Pape Diop yónni ñooñu xaalis bi. Bi ñu ñëwee fekk ma sama papa, ma ne du ma ko jël. Sama papa moo jël xaalis bi, 10 million. Galo ñang yóbbu 5 million Mbàkke ci Abdou Mbàkke Ndaw. Ban demee maire Abdou Mbàkke Ndaw ni leen téye leen xaalis bi. May tam la ma wax mooy téye leen xaalis bi. Sëñ Baaraw laaj Galo ñang ak Cheikh Tidiane Dia mi nga xam moo nekkoon sama directeur campagne, lan ngeen manqué loo xam ne defagu leen ko? Mu ne ko war nañoo luye ay car, 120 car, muy 4 millions 500. War nañoo fay représentant bureau de vote yi, 602 bureau de vote. Loolu mooy li nga xam moo génn ci xaalis bi. La ma ca waxaat ci sama kàddu, ma ne leen loolu boo ñu ko defee war ngeen a génne waat lii, mooy jigéen ñi war nga leen a may 500 000. Fekk man joxoon naa leen 500 000. May leen jigéen ñi war nga leen jox 500 000, SENES bi war nga leen jox 500 000, muy 1 million. Ma ne commune yi nga xamante ne dañoo wër Mbàkke te bokkuñu woon ñi Pape Diop yónnee, commune bu nekk war naa am 100 000, muy 1 million. 1 million plus 1 million mu nekk 2 millions, plus 7 millions mu nekk 9 millions. 1 million bi des ñoom ñoo ko séddoo. Soxluwuma si dara, benn dërëm tamit yoruma ko si. Ah, élection yi jeex, ma am fukki con juróom-ñaari conseil, am 13 448 voix te anduma kenn. Kooku sant Yàlla la. Moom mi nga xam ne moo nekkoon Dakar, nekk suñu leader, ñaari conseil la am Dakar.
Mairie de Dakar.
Maire Dakar mën na am juróom-ñaar, ñu tolloo ay voix. Parti nag dama defe nii nit ki da nga si nekk.
Te boobu ba léegi déggante wu leen?
Non, wax boobu lay déggantoon téléphone. Bi nga koy invité sax ci li nga xamante ni mooy bi lions yi ñëw sax, man lañ woo téléphone laaj ma numéro, te pourtant man invité nan ma. Te moom bi muy dem, moom dong moo dem, mais man dem ma, ndax man maa wax président de la République bi ma nekk Addis Abeba, ci ministre Aïssata Tall Sall laa ko jaar, ni ko waxal président ni ko na woo opposition bi, parce que ndam li ndamul Sénégal la, du ndamul pouvoir bi. Man maa ko xale loolu.
Addis Abeba.
Addis Abeba boobu ñëwagul. Ci la woo ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur bi ñu may woo téléphone dama laaj numéro Pape Diop, 10 h 45 la ci même jour bi, te Pape Diop jox na ko juróomi invitation. Pourquoi li gënoon rafet, yow député bi gën a ràññeeku Ci Sénégal.
Ràññeeku, loolooy dëgg. Bu ko ragal la ngay wax la dëgg, sincèrement parler. Moom bëgg wala bañ moo fi nekk. Mais moom vraiment, ce rôle député yaa ngi koy joué.
Léegi nan nga mën a amee député bi gën a ràññeeku ci Sénégal, am vice présidente mu Yaman Albis, am ki nga xam mooy Abdou Habib Mbaye nekkoon ministre, nekk sa directeur campagne, yow ñu jox la juróomi invitation ngay dem di dew yow dong aéroport?
Bëggul ngeen fekkee peut-être waxtaanam ak Macky.
Voilà.
Peut-être.
Léegi nag lu mel noonu fekkente ne am na, da ngay toog nga jàngat, xool li lan moo ko waral. Bu waa ji wi dem, ñaata leen àndal? Waa wala bi muy dem, waa PDS ñëpp dem nan. Bougane bi muy dem, ñoom ñëpp dem nan. Ñun dong ñoo fa dem, seul mel ni moom mu dem fa. Après nag vraiment loolu lépp ab jàngale doon boo xamante ni comme ñun tamit Kon ñun dafa am lu ñu tënk, mooy man askan wi ma gënal sama bopp.
Moo tax nga jël recul daal.
Nit mën nga def sa business, nga lijjal say affaire, mais man ànd ak askan wi moo ma gënal sama àlli bopp. Ndax bi ñu nangoo samay terre yi nga doon dégg depuis 2017 ba tey ma topp si daw, état benn la ma ci fay, ba ma fayee moom laa jaay pour campagne ko. Te moo pourtant bi ma ko waxee comme directeur, Pape Diop ngi toog, lan la ma wax? Da ngay saaga Macky Sall moo tax ñu nangu say terrain.
Da ngay
Saaga Macky Sall moo tax ñu nangu say terrain. Te moom bi nangoo terrain Saint-Louis dem na seeti Macky Sall.
Ah bon?
Ah oui, wax na ko si may mënuntu fay.
Mu ne seeti na Macky Sall.
Nee na bi ñu nangoo terrain Saint-Louis dem na gisante ak Macky Sall, du moo ko wax si télévision bi. Te moom pourtant man bi nangoo samay terrain, bi ma nee nangu nañ samay terrain te parti bi jàppaluwu ma, moom wax mu ne ma da ngay saaga Macky Sall moo tax nangu say terrain. Man sama alal maa ko moom, sama jëmm Sëñ Tuubaa ko moom, sama ngor moo ma gënal fuuf sama alal. Te bu doon Macky Sall moom laa njëkk xam si moom.
Macky nga njëkk a xam Pape Diop?
Ci Pape Diop, waaw. Te li ma Macky defal, Pape Diop defalu ko.
Ah bon?
Oui.
Yow sa digganteeg Macky rek tax na noonu kon. Mais mandat xeer yeeg yooyu yëpp da ngeen
Ah, oui. Non, c'est-à-dire li ma la ko mën a wax mooy ba muy rata mooy avant muy nekk lii, bi mu nekk premier ministre. Macky Sall avant ñu koy nommé muy nekk dara, sama bureau papa la ñëw, moo ko jàppale si Ablaye Wade. Sama papa bi muy def invitation royaume boobu, Macky Sall moo ko ngàbbal walisam nekk suñu place ak Aminata Niane. Chaque waxtu wu nekk ñu woo ma téléphone. Non, xam nga rek addina am na yoo xamante ni Macky Sall li ñu boole mooy li mu toroxal Ablaye Wade ak njabootam. Man moo tax ma am problème Macky Sall, mais du leneen.
Waaye léegi dafa mel ni mi ngi corrigé de ak.
Waaw, xam nga des xam nga Loolu bon, mi ngi corrigé, ñu ngi ko ci sant parce que mooy li ko war.
Tur bi mu jox Ablaye Wade.
Ndax gis nga nit bu defee loo xam moom la war a def, du si jële mu ko aw xas. Te li ko yàqal lépp ci maanaam li mu yor réew mi ak diggante mi nit ñi mooy lu baax li mu ko lebal ak lu bon li mu fayee. Ndax nit bu la lebalee lu baax, da nga ko delloo fay lu baax loolu. Boo ko mënul nga maandu. Mais li ko Ablaye Wade defal si tranga, buñ ko xamee Ablaye Wade la. Ndax man maa toog si lalu hôpital boo xam ne yaayam a nga fa, hôpital principal. Macky yaayam ni ko bu yàgg àddina yàgg yàgg ba nga wor Ablaye Wade wala nga am moom problème, parce que lim la defal sa baay def loolu ko. Yaayam a ko loolu sama kanam. Kon xam nga sori na woon naa Macky. Koo xam yéen daa bokk lekk laax. Koo xamante ni maanaam ajjum bu jot moo daa togg cere, jabar ji indi ko sama papa hôtel député. Kooku xam na am na fu mu àggoon man ak moom. Mais lu lépp nag bu jàllee day am loo xamante ni sama destin politique fu ma neex laay dem. Pape Diop dañoo àndandoo formé bokk gis-gis, muy sama grand frère, ñu bokk ci loolu. Mais lii nga xamante ni moom nga ma laaj, lii mooy tontu li.
Est-ce que mën nañ gis Cheikh Bara Dolly mu ànd ak Macky Sall?
Ah déedéet, yow koo xam ne àndoo Macky Sall ci 10 at, dana des 2 at ngay ànd ak moom.
Da nga foog ne 2 at a ko
Te li ma Macky Sall yàqal ci 10 at yi, mënu ko def si 2 at yi.
Mënu ko rectifier.
Mënu ko rectifier. Parce que man daanaa liggéey, daanaa fay 45 personnes employées, tëj naa sama entreprise ngir lan? Li ma ànd ak ñoom.
Ah bon, dañoo sonal sa entreprise à ce point?
Tëj, liggéeyatuma, di ma topp ay impôts yoo xam ne kenn xam nu mu doon, mënatuma am marché appel d'offre boo gis maanaam bu ñu gisee sa turu société doo gagné. Nooy def? Ma tëj ko, jàq ñëpp, bàyyi maanaam ba élection yi, maanaam ba présidentielle bi jàll 2024, ma continuer sama liggéey. Kooku li ma yàq mënu ma ko fay.
Mais est-ce que foogoo ne dina làmb troisième mandat? Parce que instant bi da mi ngi surfer ci Coupe d'Afrique.
Waaw, xam nga Xam nga li ma lay xamal mooy.
Instant bi Coupe d'Afrique bi moom. Mais moo sëñ bi moom moomee vent de temps yi Coupe d'Afrique bi yooyu.
Mais Xam nga li may am mooy Macky moom bu tëddoon guddi ñu ne ko da nga troisième mandat sax du ko gëm. Loolu ci Sénégal lu ñu kontaan kontaan ak lu ñu bég bég bég, troisième mandat du café, parce que lu muy tax Abdoulaye du ko may Macky. Ci si benn si man musuma wàcc si mbedd yi ah. Mais bu Macky Sall bari di troisième mandat, bu ñu rey man lay njëkk a rey, parce que dinaa wàcc si mbedd yi. Du ko fi defee, parce que il faut ñu respecter suñu constitution, respecter suñu règlement ak suñu droit, parce que loi bi mayul Macky Sall mu def troisième mandat. Ñaari mandat la ko may, 2024 lay jeex, na wut keneen teg ko, ñun ñu teg keneen, ku gagné xam ne gagné nga, Sénégal jëm kanam. Mais lii ñu fi def ko si néew, bëgg ko korkoral, bëgg ko dem ba troisième mandat mu bëgg koo yàq, kooku moom dafa amee kenn du yàq suñu réew. Te boo xoolee Afrique yépp yi ñu wër, benn Sénégal moo fi des. Sénégal googu fi des nag, du ñu nangu Macky Sall yàqal ñu ko.
Léegi nan nga gisee temps yi moom Coupe d'Afrique bi ñëw na, stade 156 milliards, ah alors.
Waaw, mais xam nga.
Parce que
Coupe du monde bi, coupe du monde bi, Coupe d'Afrique bi di wàcc coupe du monde bi, Coupe d'Afrique bi ñun ñëpp jàpp nañ si. Ndax man mii di wax ak yow.
Génn ngay sax.
Ñàkk naa sama xaalis pour que Coupe d'Afrique bi ñëw. 2 millions laa ñàkk ci li nga xam mooy final bi.
Ndax ay sarax.
Ay sarax ak jàpp ak ñaanal kooku ma doon jàppale si loolu. Sëriñ boobu noonu moo génne góol bi, góol bu njëkk bi si final bi. Bi ñuy dem demi final, góol bi ñu génne woon.
Waaw.
Sëriñ boobu moo tax góol bi génn. Te wax naa ko kilifa yi. Te kilifa gi ma ko wax dama wax mu ni ma Waaw, maa ngi si de, parce que moom comme ku maamul ñu maamul la benn yoon.
Kon yow da nga xam ay maaman yu baax ah.
Am na benn kilifa bi ma ko waxee, mu ne ma nii nga ma ko waxee noonu la ko benn kilifa waxee. Ni ma bi ñu génnee, maanaam tant que génn woon góol bi nga Sénégal du gagné pour dem final. Kon ñaan naa si, saraxe naa si, weex la naa si pour Sénégal gagné. Xam nga lu ma soxla woon? Mooy ndam bi ndamul Sénégal la du Sénégal ni si jàmm.
Sénégal nekk si jàmm.
Te xoolal maanaam jamono yii ni Sénégal ni mu nekk si jàmm.
Ak nu mu neexee.
Mais bu fekkoonte ni, waaw, bu fekkoonte ni
Politicien bu ñuy woo tribunal. Déggoo ku ñuy tëj kaso.
Loolu Loolu nag Loolu nag même wax naa ko aussi ki jigéen Macky Sall, comme man du xam nga man nee naa ko dutuma la woo, parce que Macky boo ko envoyé message sax, bu toogee nii ko gis nga message bi ma sa waay envoyé, dafa doy waar.
Ñëpp ku nekk yaa ngi dem di lijjanti. dafa neex quoi. Du tontu.
Non, danaa la xool message bi, day tontu, mais danaa la xool message bi ma envoyé, mais c'est-à-dire mooy loo ko wax mu wax keneen.
Looy wax ni?
Macky noonu la mel de, te dafa dañ kumpa texte.
Loolu moo tax.
Loo ko wax mu wax ko keneen.
Mu wax keneen. Moo tax du ma ko woo téléphone, aw ma si mu soxla, mais bu ma gisee lu baax dinaa wax nit ku ko jige ni ko neel Macky mu def lii wala mu wax lii. Man loolu mooy sama rôle boo xam ne ci réew mi, ndax ba ma Sëriñ Mountakha waxee ni ma foo nekk mën nga fa nekkal, lépp luy dox jàmm nan la si gis, ndax ci rub Tuubaa nga yore.
Dëgg la.
Boobu laa noppi, maanaam dox lu du jàmm. Man jàmm rek moo ma ñor, mais ànduma Macky Sall te du ma ànd ak moom. Lakkaa nag mooy bi nga xamante ni tey yëf yi ñëw na, coupe bi ñëw na, mais may na ko benn grâce, coupe bi jeex na, indi gën a stade bi na samp poste premier ministre, fexe liggéey.
Mais est-ce que amul problème ci poste premier ministre bi?
Non, wut am problème, ndax xam nga depuis 2 weer la ñu Macky Sall yónnee benn loi, projet de loi boo xam ni daf ko def état, maanaam lu urgence, pour wax ne dafa yàkkamti nan ko gaaw def. Bi ministre bi ñëwee, ma laaj ko, mu ministre de la justice bii moo fi ñëwoon, Malick Sall, ma ne ko yéen a ngi dindi poste premier ministre pour lan? Da ngeen a wax ne da ngeen di def fast track. Tey bi ngeen dikkaatee indiwaat poste premier ministre, kon da ngeen di wax ne da ngeen di échec ci fast track boobu noonu wala lan? Mu ne ma non, Union africaine bi Macky Sall jiite ak nangam nangam kërëb kërëb. Ma ne ko mais ministre da ngaa fàtte ne jigéen lu mu ñaaw ñaaw bu ayam jotee day aye. Union africaine ay la rek bu dikk Sénégal. Sénégal moo At daaw.
At la rek. At rek mu jeex. Xanaa du ma wax ne day def poste premier ministre, bu at bi jeexee mu dindiwaat poste premier ministre.
Ma ne ko loolu du lay du leçon, mais dafa am yeneen ndëgg sarax yu mu dugalaat si biir, ndax tey Assemblée nationale bu njëkk, ki nga xamante ne mooy nekk suppléance Macky Sall mënut a tas assemblée.
Waaw.
Mais bii yoon tey ki nekk suppléance bi day tas assemblée ci 3 mois. Am na si sañ-sañ boobu, loolu dugg na ko si loi bi te jàll na. Tey bu Macky Sall nommé poste premier ministre, gis na kii mooy suppléance am. Macky Sall demee ba nga xamante ni tey amul majorité ci Assemblée nationale, ki nga xam ne mooy nekk suppléance bi, bu diiree ci 3 mois yooyu mu nekk suppléance bi, am na sañ-sañ tas assemblée. Loolu jàll na. Yooyu nag bu fekkente ni yëpp mi ngi am Sénégal di ko seetaan, da ngay am problème, parce que ñun lu ma am lu dul wax défendre mi amuñu majorité. Te Sénégal yi boo toogee ñoom ne leen Macky Sall moo fi def lii, moo fi def, ñoom ñu gis loolu ci lu bon ak maanaam lu ñaaw loo xamante ni session bi am na. Mais Sénégal yooyu tey bu élection jot ñu jox leen ay xartu mu 2000 dem wote Macky Sall.
Waaw, mais sénégalais yi tamit dañoo bizarre ci loolu.
Waaw, mais léegi yow nan ngay def? Léegi yow da ngay liggéey pas pour Sénégal yi, mais nga liggéey pour Sénégal.
Waaw, fi nga nii fi la ñuy yeewoo.
Fi la ñuy yeewoo. Man Sénégal laa gëm. Mais am na Sénégalais yoo xam ni da ngay wax bay bëgg a dee di liggéey pour ñoom, mais ñoom dafa mel ka ni ñoom Macky Sall dafa xooj dara jox leen mu naan ci Lac de Guiers bi. Bu wote jotee bopp fas la ñuy woteel. Da ngay xool maanaam tey li tàmbalee Saint-Louis, Louga jëm côté yooyu noonu. Xoolal tey Louga boo fa demee ban tëli bu baax moo fa am? Lenn amu fa. Tey moo gagné ak feneen ak feneen ak feneen. Kon daf lay day am benn problème boo xamante ni Sénégal yi nga xamante ni yeewu nan, nga xamante ni xam ni nit pour ñu fal ko dafay am gestion bu baax, sàmm kàddoom, justice bi jaar yoon, mu am démocratie. Ñooñu ñoo dëkk côté Dakar jëm Touba jëm ñooñu, moo tax Macky mënut a gagné foofu. Mais ñi nga xamante ne jàpp na ne maanaam bu élection jotee ñu jox leen 2000, jox leen wala kan dëkkal tuur leen xaalis ñu wotee pour kooku, maanaam lépp luy yàqu ci réew mi ñoom tamit dañ si bokk comme responsable.
Xam nga yaa ngi nekk responsable politique Touba. Man damaa xalaat ne Touba jarul organiser élection. Parce que bu mairie bi jarul organiser parce que liste sëñ bi mooy jàll.
Waaw. Waaw, bu dee élection mairie bi.
Waaw, jarul organiser élection, dafa yàq xaalis.
Ngay wax jërul organiser parce que Waaw, parce que loolu li ko waral mooy, xam nga Touba dafa am maanaam nu muy doxee.
Parce que xoolal li bulletin nul yi ñoo ëpp.
Benn liste moo fay am.
Mooy liste sëñ bi.
Ci mairie. Ñu tudd ko lub sëriñ, waaye du listub sëriñ bi nag. Naa la indi ay firnde yu lu wér, du listub sëriñ bi. Dañ koo tuddee listub sëriñ bi, mais du listub sëriñ bi, listub Benno Bokk Yaakaar la. Ndax Macky Sall mi nga xamante ne moo jiite Benno Bokk Yaakaar, bi mu ñëw di inauguré hôpital bu Touba bi, taxaw ni wax na ne liste commune Touba ab listam la.
Waaw, wax na ko.
Wax na ko, na ngeen ma woteel. Daan yéen Mbàkke na ngeen góorgóorlu, Touba moom ne ab gay naa ko pare. Ba pare sëriñ bi nga xam moom dëkk ba tey, Abdou Lahad Ka mi dénk dëkk bi, muy laaj ay conseils ci kilifa diine, ñett nit la ko laaj. Ñett nit la sëñ bi joxe: Galas Kaltoom, Cheikh Ibrahima Mbacke ak beneen doomu sëñ Moussa.
Nga sëñ bi joxe.
Ñett. Yow mën nga moo ëpp dëkk ngay tànn 100 conseiller, Ah, di laaj sëñ bi ñetti conseiller. Loolu mooy war ne la kay liste ba pare nga jël waa APR ña fa nekkoon, xale yi ndaw ñu nekkoon APR, ay boo yoo xamante ni amuñu benn responsable, mënuñu dara si dëkk bi, kenn xamu leen, nga dugal leen ci liste bi. Génn Madické Niang, génn Cheikh Abdou Bara Dolly, génn Cheikh Mbacké Bara Dolly, génn Fallou Mbacké, génn Ablaye Niane ak ñeneen ñi nga xam ñëpp dañ fa nekkoon, nekk ay kilifa, yor ay kii. Est-ce que ñoom dañoo gën a sañ sa dëkk ba? Boo bokkul Benno Bokk Yaakaar sax, pour nga jiite beneen liste, pour nga dugg foofu mënta ne. Dugal ay ñoom Matar Diop, ay ñoom Lat Seck Sadaga ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que ñooñu dañoo gën a liggéey Cheikh Abdou Bara Dolly wala dañoo gën a jege sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly? Ñooñu dañ leen a tànn pour que APR la ak ña fa nekkoon di ko saaga moom maire bi, tey mu ragal ñooñu jël dugal leen ci liste bi. Loolu liste sëriñ bi du liste sëriñ bi de. Moo tax bi loolu amee ma gis ko, man dama wax ni képp koo xam ne yaa ngi Touba, maa ngi lay ñaan nga wote bulletin blanc. Man maa wote lu bulletin blanc Touba am 77 %. Kan man am naa ndam parce que bulletin blanc boobu man kese maa ko ñu woon a porté, te dama ko tegoon fu wér, ndax dama xam ne sëriñ bi mënta moom dëkk bi. Ñuy jël maanaam ab liste du ko teg si liste Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall ñëw dëggal loolu. Sëriñ bi war a joxe ay conseillers, ñu laaj ko ñetti conseillers. Sama classe ga fa nekk nga xam ñëpp Sëriñ Tuubaa jur seen maam ak ñenn ñi xam ne ay taalibe leen liggéey sëriñ bi, ñu bañ a dugg si liste, parce que bu ñu duggee ci biir liste bi dañuy seen maire bi ak wane maanaam luubal yi mu fi def. Loolu moo tax ñu génn ñu. Bi ñu xamee loolu nag laa daal ni kat képp koo xam yaa ngi Touba, wote bulletin blanc. Bulletin blanc boobu ñu wote moom moo yóbbaale bulletin blanc Yewwi bi, parce que Yewwi campagne ñun Touba seen bulletin dafa weex, mais bi ma déclaré bulletin blanc bi ni mooy sama bulletin, man dañoo wote bulletin blanc ci commune bi, wote wàlle bulletin blanc bu ñoom Waaw.
Conseil départemental. Moom mooy waaj a gañe Mbàkke.
Waaw, mooy ki gañe Mbàkke, Fallou Mbàkke, ki nga xam ne kii man campagne bu ñoom Sonko ñëw sax nangutu ñëw.
Waaw, ñëwutoon ci meeting bi.
Ñëw ko parce que lu tax ñëw mooy gëmutoon day gañe, musul gëm ni day gañe. Force la boo xamante ne xam nga am na yoo xamante mooy ngelawul Yewwi bi day yóbbaale ñëpp.
Waaye Yewwi de li ñu wax rek.
Waaw, day yóbbaale ñëpp.
Dafa
Te man Yewwi boobu kat ñàkk maanaam sàmm ko tax dugguma fa, ndax man woo nañ ba taay, ñëw nañ sama kër ba taay.
Ba dégg naa yow lañ
Waaw, man lañ bëggoon a investir, mais xam nga booba mënu ma def dara, Pape Diop.
Ñu bëri nee nañ gouvernement bi stade bi baax na ak yooyu, mais ci côté yaa ngi am benn crise université scolaire, enseignant yaa ngi grève di laaj ñu respecter accord yoo xam ne gouvernement moo ko signé woon 2018.
Xam nga Pape, Macky Sall dafay fonto Sénégalais yi.
Lu tax?
Dafa respecté wul Sénégalais yi, respecté wul jàngalekat yi, respecté wul parents d'élèves, respecté wul élèves yi, parce que Macky gëmul xam-xam, politique la gëm. Bi nga xamante ni ñoom ñëw nañu assemblée, ministre enseignement supérieur ñëw, ma ne ko man mënuma nangu yow université Amadou Mahtar Mbow nekk Diamniadio pendant combien d'années? 7 at université mënut a àgg. Ngeen tàmbali stade boo xam ne 156 milliards la, ci 10 weer ak nangam ngeen defal ko. Loolu mooy yow la rek de la respecté wuñ ko. Fa stade bi nekk ak fa université bi nekk ñoo taxaloo. Université ëpp na 7 at bu ñu ko tàmbalee léegi mënut a àgg. Université maanaam Sine Saloum mënut a àgg. Tey 156 milliards yooyu ñu def foofu, bu ñu jëloon 80 milliards def ko si université mu àgg.
Kon ñaar yëpp kay.
Kon respecté wuñ xam-xam, faale wuñ enseignants yi, faale wuñ tamit sénégalais yi. Beneen bi, yow nan ngay mën a nangoo tey ñëpp tooy tolloo fu ñu jànge, fu ñu jaar jàng, am xam-xam, ñiy copte pour liggéey seen réew, pour dem jàngal xale yi ñu am xam-xam, ñiy copte nekk si ay bureau ak nekk si leneen, ñoom ñëpp yem même diplôme, nga yëkkati ñi bàyyi ñi, yokkal ñi bàyyi ñi, loolu foo ko teg? Jaaruwul.
Te li ma jaaxal.
Ba pare ma ne leen man sama bopp laa ko tàmbalee. Député yii nga xam amul askan wi njariñ, te kenn ku nekk weer wu nekk ñu jox la 200 000 indemnité de logement, te ñoom dëkkuñu si dëkk bi, am ñu bari am fi ay kër, mais jël leen xaalis boobu nga dugg si enseignement yi, ñu lànk. May leen tey jii enseignant yii di jàngal xale yi problème di am, mais lan mooy ndey mënu leen jël ci biir Sénégal 150 milliards am na fi, ngeen jox ko enseignant yi, parce que loi de finances rectificatif war naa mën a am ci mois bi ñëw, mois de mars. Te 150 milliards mën nañu ko génn ci budget bi, parce que bi ñu soxlaa 150 milliards ci loi de finances rectificatif 2021 génn nañ ko.
Pour xëyu ndaw ñi. Génn 47 milliards ci loi de finances rectificative pour jox ko li nga xamante ne mooy santé, génn 25 milliards ci loi de finances rectificative jox ko Senelec. Xaalis am na si réew mi de.
Dafa demee boor.
Dama ni dañoo faalewul ñii. Tey tamit ñii seen xeex bi, maa ngi leen di ñaan ñu dakkal ko, waaye maa ngi ñaan tamit état mu def li mu war a jox, mu jox leen ko. Parce que loolu mooy sama rôle man. Te Assemblée nationale, liggéey bi ñu si war liggéey defu ko si, ndax dafa am commission bu ñu dénk mbirum éducation, te benn bokk yaa ma ko yore, te mus daje ak ñi nga xam ñooy enseignants yi, ñooy jàngalekat yi, pour waxtaan ak ñoom. Mus a daje gouvernement bi, kenn xamul fu mu nekk. Tey crise bu amee, Assemblée nationale dégguloo ko si moom mi nga xam moo war def, mooy war ne assemblée doxul. Ba pare même ñoom bu ñu juba accord, xaalis mënut a génn, ndax gouvernement Sénégal mois de mars, avril, mois de mai bii ñëw nii ci lay def loi de finances rectificative boo xamante ni accord yu ñu jubóo ñoom ci ñu dugal xaalis boobu noonu. Kon ñoom bala ñoo tàmbalee fayu ko ban bul ko dugalee, gëm naa dana passe mois de juin.
Mais yaa ngi wax assemblée, mais est-ce que tey jii bu ñu doon tirer bilan assemblée, parce que dañuy dem ci élection normalement au mois de juillet, Assemblée nationale bi doy na waar de.
Assemblée nationale passe na doy waar, Pape, la fa nekk kenn mënu ko wax. Assemblée bi moom la fa nekk kenn mënu ko wax.
Dafa mel ni du pouvoir.
Bon, man dafa doxul rôle am bi mu war a doxal, parce que assemblée yóbbaale ma la. Ña fa new ñëpp Macky Sall la ñu liggéeyal. Mas nga gis Assemblée nationale am benn projet de loi jàll, député yi fecc ngir kontaan ci Macky Sall gi ko jàll. Macky day toog ci palais, ci benn si saalam, jàpp maanaam RTS bi nga xamante ne RTM laa ko tuddee, la rajo télévision Macky Sall bi.
Waaw, RTM.
Nga xamante ni maanaam moom mooy télévision bi gën a ñàkk njariñ ci Sénégal.
Waaw, loolu dëgg la boobu.
Ba pare di yor xaalisu réew moo xamante kenn xam nu mu toll. Te ka fa nekk dafa retraite yëpp 5 at ñu bàyyi ko fa ngir lim nekk moom.
Racine Talla.
Waaw, ndax lim nekk moom mbokk Macky Sall.
Nekk maire aussi.
Waaw, kooku ba mu fa duggee ba tey télé bi dafa yàqu. Ah, kenn du ko seetaan, man du ma seetaan sax RTS léegi, parce que li tax mooy lan fay wane rek mooy li gën a doy waar. Bon, kooku Macky bu toogee palais day jàpp maanaam di xew ensemble. Léeg-léeg mu yor benn téléphone envoyé message ñu ko tontul diw, waxal diw, waxal lii, waxal lii.
Ah bon, mooy yónnee
Macky moo yónnee. Am na si un jour boo xam ne sama xar la.
Mais léegi xanaa moom du liggéey.
Macky téléphone bi rek, WhatsApp rek, gisoo fu mu teg ko si wetam. Sama benn xarit la, mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Mooy bi ñuy dindi, bi ñuy indiwaat poste premier ministre, xam nga dañ leen a sonal. Moom daal dafa jékki-jékki rek jël kàddu ni débat bi na fi yem, parce que Macky la. Ma ne ko xanaa da nga jot ci message? Mu ne moom bu jotee message rek da nga koy yëg si yaramam, parce que du am jàmm. Parce que ñun dañu fa bariwul, waaye dañ leen a sonal ndax taxawaay bu ñu taxaw boo xamante ni tey heure bu projet lu ñëwee assemblée, fekk man bu ma si jotee rek jox naa ko ñi may liggéeyandoon, ndax dama jël juróom-ñaari nit yoo xamante ni borom yi xam-xam nekk sama ginnaaw. Moo tax résultat bi moom ensemble ma am ko. Te fi mu toll nii sax xam naa ni incha Allah fii ak législative bi ja maa ngi xalaat na laa bind benn téere expérience parlementaire. boo xamante ni incha Allah dinaa ko def.
Ah, loolu dina am solo, Nga nettali yenn mbir yu sew yi nekk ci biir commission.
Ma nett yenn mbir yi Si kaw bu ko yu sew yi am foofa ak ni ma poussé ba nga xamante ni tey ensemble kenn mënu ko tudd tudd ma. Loolu lépp bokk na si gëm sa bopp, xam li nga xamante ni moom nga war défendre pour askan wi, te bañ a jaawale sa askan wi ak sa bopp. Ndax tey Ak sa poche, ak sa bopp, voilà.
Ak sa poche.
Ndax tey day am ñoo xamante ni da nga leen di gis ñun ñoo ay député lan, mais dékkul fi askan wi, seen bopp lañ fi nekkal, bari na fi. Loolu moo lay war ne tey jii, tey bu ñu taxawee benn taxawaay bi nag ensemble dañ fi xaw a néew doole. Moo tax fi ñu jëm nii mooy élection yi ñu jëm, bu ñu Yàlla mayee askan wi tànnaañu mu opposition bi am majorité, bon, dana am ay changement yu bëree bëri.
Mais est-ce que élection législative yi, ban jàngat nga ci am? Est-ce que dañuy wax ne opposition bi dañoo war a ànd nekk benn, mais loolu dafa jafe.
Waaw, loolu moom du mën a am. Mais mën na ko def trois pôles pour man: Benno Bokk Yaakaar, waa Yewwi, Wallu ànd ak ñu war a àndal.
Du mën a am.
Man moom dama bi élection yi jàllee dama wax lu wér sama parti.
Lan nga leen wax?
Déetuma dem élection seul te ànduma coalition. Loolu moom dama ko assumer. Moo xam nag parti bi tàggoog man, moo xam mu topp si ma, parce que élection kenn mënu ko.
Te coalition bi ngay ànd ak yaa ci xool sa njëriñ.
Waaw, maa si xool njariñu parti bi.
Parce que yow, waaw, parce que yaa xam intérêt. Yoo xam
Njariñu parti bi, njariñu parti bi laay xool, mooy njariñu askan wi, parce que coalition bu ñu yo ji bu ñu nekk ñun au niveau département Mbacké ñoo nekk tête liste. Man soxla ma fa liste nationale. Man buñ ma coalition buñ ma jiital département Mbacké dinaa gagné, dinaa gën a sama mooy soxla ma mooy kenn. Loolu koy yomb na. Bu dee parrainage déjà amagul naa 13 000 parrainage yoo xamante ne day leegu naa ko man.
Maa ngi teg carte d'identité yi, bu ne ëpp rek ma rempli, ndax xanaa parrainage day am. Bu fekkente ni maanaam ñoo xamante ni coalition boo xamante ni Waaw, dana compliqué parce que état bi si boppam.
Bu naree am dina compliqué de. Xamul sax fan la koy jaaree.
Xamul fan la koy jaaree, ndax parrainage législatif warut a mën a am. Ndax boo xoolee présidentielle bi bu amee, bi ñu ko attaqué CEDEAO, dafa wax nañ dindi parrainage, mais ba tey état bi respecté wul loolu. Mais tey am na si yoo xamante ni état bi, bu fekkente ni parrainage amul, mais mën na yokk caution bi, yóbbu ko à 50 millions. Mais comme ku amul 50 millions nga toog su boobaa.
Mais phénomène raw gàddu bi, loolu arrangé wul Macky Sall, liste yu bari moo ko arrangé.
Waaw, liste yu bari moo ko arrangé, ndax tey bu liste yi bare, kenn ku nekk te Macky mooy gagné.
Waaw.
Tey tamit il faut ñu bàyyi xel ni taux bi nga xamante ni maanaam moom la Macky war a gagné nii, mais bu fekkonte ni tey dem nañ ci élection yi, dafay am majorité Assemblée nationale aussi. Ndax malgré gagné nañ ville yu bari, mais taux bi ñu rawee Dakar kese lañ fa rawee parce que à 50 à 60%. Mais yeneen taux yëpp ay 10 %, 5% lañ rawee. Tey boo jëlee maanaam nga jël Thiès.
45 départements.
Waaw, nga jël maanaam Thiès jëm ba Touba, ba Ziguinchor, foofu yëpp lan fa rawee Podor.
Mën na ko renverser ak Matam.
Waaw, kon moo lay wan ne la kon bu fekkonte ni tey jii dem nañ ci li nga xamante ne maanaam mooy élection législative, bu ñu deful ndànk dafay gañ. Léegi nag dañoo war a def ci loo xamante ne il faut que ñu wax naa ko leader yi, nee naa leen élection yi dafa xaw a compliqué. Parce que pour la ñu am problème mu tête de liste, coalition yëpp dañu am problème mu tête de liste. Parce que boo jëlee coalition Wallu Sénégal, man la ma waxoon Pape Diop mooy bu resté woon si coalition boobu noonu, tey bu fi Ablaye Wade nekkul, Karim niwu fi, moom la ñuy proposé mu ne tête de liste.
Bu Karim d'accord.
Waaw, ma déggu ma la, bu fi Karim nekkul laa la wax, maanaam c'est-à-dire bu fekkoonte ni.
Mën na fee ba ñàkk a nekk ba pare tamit.
Waaw, mais Mais ça n'est pas rek, ça n'est pas parce que li tax mooy Ablaye Wade, Pape Diop moo nekkoon taawam.
nekk Qatar, xam nga moom mooy tirer.
Tàggoo nañ deux fois, ànd nañ deux fois. Est-ce que bii ñëwaat dañuy ànd? Gëwuma ko. Est-ce que kan lay àndal? Xamaguma ko. Li am solo mooy dama ne bu fekkoonte ni tey liste élection yii jàll na, ndax tey bu ñu tàggu wutoon ak PDS, PDS mooy gagné département Mbacké. Ah, ndax man dama leen bu ma ànd ak ñoom du ngeen gagné, bu ma ànd ak ñoom gagné wuñu. Kon ki daa tax mu daan gagné man la. Te la ma fa am fal na député, parce que 13 000 voix boo ko amee fal nga député xaaj, ndax 8000 voix mooy député. Kon daf lay wér na ne rek il faut que ñu xool bu baax a baax a baax jàngat. Man la ma jàppoon mooy bu élection yi jàllee, parti bi dafa waroon a dajawaat, xool faay yi nga xamante ni moom la am, mu jéem a rassembler laat, jéem a def li nga xamante ni maanaam mooy processus bi nga xamante war na ko am pour jéem wut coalition bu mu dugg. Boo xoolee sax duñ ko boole si dara fi mu toll nii, parce que li tax mooy boo tuddee Benno Bokk Yaakaar, tudd Wallu, tudd Yewwi, doo tudd keneen, Bougane nga see teg, parce que su taxawaay bi moo des. Il faut ñu am taxawaay leadership boo xamante da ngay boole ñëpp, yaatal, wut coalition pour mën a dem. Mais fekkente ni say mbir kenn xamu ko, yaa ngi jige kii, ñu ngi lay tuumaal fii, ñu ngi lay pour sa intérêt bopp, yaakaar naa parti bi day daal di nekk si loo xamante ni kenn du xam.
Ayca, léegi ma jox la kàddu gi nga tàggu suñu mbokk ñi ñuy seetaan.
Pape Alé, maa ngi lay gërëm bu baax, vraiment émission bi neex na. Li may wax rek mooy sénégalais yi ñu bàyyi xel ci réew mi fi mu toll. Réew mi dafa metti.
Torop.
Lépp a yokk. Tey boo demee ba kilo suukar jar 150, yaa ngi problème, parce que am na fanweer yu si yokkuwaat, ndax 2012 120 la, 115. Mburu mu yokk te fi mu toll nii.
Te état bi da cee jéemul dara.
État bi nee na mënu si dara.
Mënu ci dara ma la.
Loolu la wax. Man dañoo ñëw ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo ak ministre du commerce bi ñu ñëwee assemblée bi mu leen laaj lan ne mënu si dara, teg yi taxe yi war teg yëpp tegg nañ ko, mënatuñ si dara. Nga lay wax ne la état boobu amul matuwaay, ay jumtukaay yoo xam ne mën na seere li nga xamante ne maanaam mooy daara yi ba du yokk. Tey loolu laal yokk na. Loolu nag bu fekkee dafa am ci Sénégal yi nga xamante ni ñoom seen poche lay génne, mais da nga leen di yërëm. Te fi mu toll nii maanaam rythme bi Macky Sall comprendre gul li xew réellement, mais nan may fii ba semaine bi jeex ci lay doog a xam Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi am na foo xam ne bu ñu fa àggee nag foofu la ñuy yem. Ndax man nga maanaam kat indi leen coupe, mais coupe kenn du ko lekk. Boo demee si biti bi da nga xam ne Sénégal metti na. Il faut que mu yërëm askan wi, jàppale askan wi, dimbale leen aussi pour seen dund mën a yooyof. Ñun soxlawuñ dara, mais na dund gu yomb. Tey jii bu fekkente ne dund gu yombul, tey nga dugg si Sénégal loo xamante ni kenn mënu ko comprendre, y a un problème. Moo tax il faut que moom ñu xam loolu, opposition bi aussi gën a defarwaat, gën a bàyyi xel, parce que am na une dëgg sara yoo xam ne état bi da leen koy lalal. Ndax boo xoolee li nga xamante ni moo nekkoon programme état bi avant ñu dem élection législative, mooy après élection législative dañuy ubbiwaat dossier Ousmane Sonko.
Loolu seen programme la woon. Bi ñu réunion pare, dañ maa woo wax ma loolu.
Après élection législative.
Après élection locale yi.
Locale yi.
Moo nekkoon seen programme. Dañu woon après élection locale yi, dañuy ubbi dossier Ousmane Sonko, après génne appelu Barthélémy Dias pour condamnation, ñu yóbbu ko cassation, mu perdre maanaam mairie bi.
Mairie bi, waaw.
Loolu moo nekk seen programme.
Def naa génn nañ ci de.
Mais génn nañ si, xam nga ñu génn si. Mooy Abbas Fall mi nga xam moo nekk Pastef, li mu nekk premier adjoint Barthélémy Dias. Ndax xam na ni Abbas bu ban condamné Barthélémy, Abbas Pastef mooy jiite Dakar, te Pastef jiite Dakar, jiite Ziguinchor arrangé wu leen. Moo tax dossier yi dañ koy teg suuf. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Moo tax dégg ñu ne Yàlla ay ci potu.
Voilà.
Da ngay weer ba mu fenn.
Voilà, ndax Xalifa yor ko, ku jige Xalifa yor ko mu gën ku jige Sonko yor ko.
Ah, mooy Déthié Fall.
Waaw.
Xam nga Déthié Fall génn na réew mi. Créé parti. Mais sax ñu ko jëlee Assemblée nationale parce que ki ko nar a remplacer Khalifa.
Voilà, moo lay woon loolu.
Loolu politique bi dafa neex.
Mi ngi noonu ko, en tout cas jërëjëf daal.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm baax.
Encouragé si kanamu Sénégalais yi.
Jërëjëf.
Ndax ni nga féete si wetu Sénégal yi, ñëpp kontaan nañ si.
Jërëjëf.
Ndax nit nga koo xamante ni bu doon sa intérêt kese kenn waxtu ko. Nitu dëggu nga, nit ku baax nga, yaa ngi liggéey pour sa réew, xale nga aussi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin.
Te Sénégal yëpp ni yow lañ war a mel vraiment.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di rafetlu tamit sa taxawaay ci Assemblée nationale. Parce que xam nga tey jii bu ñu demee bay lim ci Assemblée nationale ay député, xel yëpp dem ci yow. Kon ça veut dire que li nga marqué nga sa empreinte ci Assemblée nationale, te loolu empreinte indélébile la. Di la sant di la gërëm bu baax a baax ci ñëw bi nga ñëwoon tey ci biir émission Autour du micro. Di leen di daje ci beneen émission incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.